Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziaraat, di ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan woo xamante ne du gudd dara, dañu koy jéem a tënk. Li waral ñu koy tënk mooy li ñu nekkee di ko wax nii lépp, ci fan yi ñu mujjee yi ci la ñu nekkoon doon artu Macky Sall fi nga xamante ne fa la jëm. Macky Sall li mu doon waajal lii yëpp, ñu ngi ko doon wax sénégalais yi, ñu ngi doon avertir ñi nga xamante ne mooy sénégalais yi. Ousmane Sonko nag, li nga xamante ne nii moom lay dund 2 at yi ci weesu, sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët. Mu doon lu metti nag, mu doon loo xamante ne lu metti la. Waaye nag li ñuy faral di wax, gor boo ko poussé ba ci miir bi dafay sës jàkkaarloog yow. Ousmane Sonko nag tey dafa tenir benn discours boo xamante ne discours mémorable la, mu dëppook li nga xamante ne moom lañ doon artu sénégalais yi boobu ba léegi, muy lu am solo. Te comme xeex bi ni mu ko jàppee, def ko loo xamante ne jaamu Yàlla la, ñu jàpp ne ku ci daanu ci toolu xare nga daanu, da ngay am àjjana. Tey nag bi ma gisee ñi nga xamante ne mooy le peuple sénégalais, suñu xol dafa sedd. Sori nañ naam, waaye li ñu doon jooy yépp, wax dëgg Yàlla, gis nañu ay jarbaat, gis nañu suñuy doom ñu fajal ñu ko, ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk biir Sénégal. Mu nekk loo xamante ne nii dafa sedd xol. Ku nekk ci diaspora bi gis li nga xamante ne nii moo xew tey Sénégal, Ousmane Sonko wone ko comme un commandant chef, wone ko ci li nga xamante ne nii mooy détermination bu àdduna bi yëpp gis, ñëpp teg si bët. Loolu dafay nekk loo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, dañ ciy am fierté. Ousmane Sonko tey, taxawaay bi mu taxaw wax ak sénégalais yi daw na yaram, waaye nag tax na booy yi takkaat jàjj yi. Gis nga jeunesse bi ma gis nii, jeunesse su sénégalaise bi ma gis taxaw seen taxawaay bi. 3 fan lañ doon wax bu ñu xeex ak Macky Sall mu nërmelu, mais 24 heures détermination bi nii booy am tey, buñ ko jàmmaarleeg Macky Sall, luy tooy ci kawam la jëm. Te nag discours bi bëri na ay code. L'armée sénégalaise bi nga xamante ne sont nos frères, ñuy wax ne ñii suñuy promotionnaire lañu, ñoom wax naa fi démb ne Macky Sall liy tooy, armée bi day wëlbatiku dal ci kawam. Ousmane Sonko nag, comme un commandant chef, il a communiqué. Li mu warloo nag sénégalais yi mat na. Terminus bi mu wax du jaay boppam Macky Sall, mooy Macky Sall moomul dëkk bi. Macky Sall mook waa APR yi nga xamante ne ñoo toog ci boppu sénégalais yi di leen noot bopp ba léegi. Loolu la ñuy dakkal en 2023 bi. Gis nga Mame Mbaye Niang mu ngi yëkkati benn procès caaxaan, tudd na ko sànq, balayee ko. Gis nga bu ñu góorgóorloo ba réew mi takk, 24 heures, fu waa APR nekk, les responsables ñoom ñëpp dinañ leen mettre fait accompli. Kon nag face à leur destin, nañu xam ne sénégalais yi ñu ngi seen kaw, ñu ngi seen tànk. Ndaw yi nga xamante ne gis nañ leen Kër Massar, ñii fanaan ci fa démb, fierté la ñu am ci yéen. Jàmbaar ngeen te diaspora bi du des ginnaaw, diaspora bi du des ginnaaw. Les ambassades, les consulats dañuy jël fépp taxaw fa, ndaxte 14 régions yi Ousmane Sonko woote, diaspora bi ci la bokk, mooy 15e région. Te amul benn consulat wala benn nu mu tuddati ambassade bu ñuy bàyyi ngay fonctionner nii pendant que sénégalais yi nekk ci guuta. Macky Sall, wax nañ la nga dellu ginnaaw, nga të. Xeex bi ñaari bakken la, benn moo ci rot te nga xamal ne sa bos la. Na nga xam ne xeex bi ñu tàmbali, bés bu ci benn bakken du rot, du doon bu Ousmane Sonko, bu yow la, ndax fii la sa reñ di jeexee. Guute gi nga jàppoon ne sénégalais yi dañu ragal, tey jii détermination bi nga xamante ne moom la booy yi wane, détermination bi dafay perdurer. Booy yi taxaw nañ di xaar yow nag la ñuy xaar, ndax procès bi ñu am diggante Ousmane Sonko la ak Macky Sall. Lenn rek lañu lay ñaan: joxel date, joxel date d'intervention, ne date telle date la combat bi di tàmbale. Jour bi nga ko waxee, ci guddi ga 24 heures bi nga daanu, ndaxte Dakar, région yépp, muy ICS bu Mboro, ICS bu Mbao, fële nga xamante ne Jogo, fi zircon bi di jóge, fii nga xamante ne mooy Taïba, fii phosphate bi di jóge, soo demee fële nga xamante mooy Bandafassi, léegi aluminium bi di fa jóge, nga dugg fële nga xamante ne nii mooy Sabodala, or bi, mais lii di uranium bi lépp, gars yi dinañ ko bloqué. 24 heures la ñuy xeex ak yow, daaneel la nga nërmeel sa nguur daanu. Fi ñu la jekkoon mois de mars, lii duñ ci dellu ginnaaw. Te détermination boobu tey le commandant chef wane na ko. Ousmane Sonko communiqué nag sénégalais yi, wax na leen gars yi jooyuñu, ay góoru Yàlla dëgg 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 ñoo taxaw. Suñu doom yi taxawoon foofu tey ay jàmbaar dëgg lañu. Te dans l'armée sénégalaise am nañ ci ay doom yoo xamante ne duñu taxaw naan dañuy tirer ci population bi. Sox yépp ci yow lañ koy jëmale. Kon nanga ko comprendre noonu. Macky Sall, artu nañ la ba sonn, génn nañu plusieurs fois di wax ci li nga xamante ne moo xew ci réew mi lépp pour avertir la. Waaye nag Ousmane Sonko sës na, communiqué na, date bi jàpp nañu ko, mooy date bi nga xamante ne yow Macky Sall, yow mi ñu amal procès, ndax mbir mi du Mame Mbaye Niang, mbir mi du Adji Sarr. Yow Macky Sall yaa bëgg a toog ci bopp sénégalais yi ne danga leen di noot. Sénégal nag amatul jàmm, Sénégal amatul jàmm. Ñi nekk biir réew ma dinañu jàkkaarloog yow, ñi nekk bitim réew, fépp foo xamante ne ambassade la wala consulat, gars yi nañ ko investir. Loolu bu yeboo nga xam ko, la diplomatie sénégalaise sera ternie à jamais. Te nag foo ci bëgg ak loo ci noo ko bëggee rek, gars yi taxaw nañu, pare nañu. Xeex bi amatul, amatul lenn loo xamante ne dañ ko ci lam-laamee. Gars yi bari nañu, ànd nañ ak tristesse, mais tristesse boobu moo leen gën a galvaniser ñu taxaw, parce que tey ñi ñu amoon sur place ñu taxaw fa, c'est plus de 200 000 personnes yoo xamante ne génnoon nañu. Ñooñu rek mënoon nañu jëral sa nguur. Tey Ousmane Sonko tey bu joxoon feu vert nañu dox palais ba, amul caserne bi, amul LGI Mbaaw, bu ñu génnee gars yi dañuy dox seen kaw jàll dem. Waaye nag il reste toujours républicain. Artu na la, wax na la, wax na, tàggoo na. Li mu wax ak sénégalais yi leer na, dégg nañu code bi, dégg nañu message bi. 14 régions yi, communes yi, 555 communes yi, 45 départements yi, fépp la affaire yi di boyee. Te fa muy tàmbalee mooy ressources naturelles yi nga xamante ne gars yi dañ koy jël di ko yóbbu, yooyu la ñuy njëkk a bloqué. Loolu nag xam ko, te gars yi ñi lay conseiller nañu ko xam. Sur le plan international, li ñuy communiquer nii, waxal nañ leen lépp, tubaab yeeg, américain yeeg, qatarien yeeg, turki yeeg, ñëpp comprendre nañ. Te nag du institution yi nga xamante ne nii, parce que yow da nga mettre en danger bépp diplomate boo xamante ne yaa ngi Sénégal, ambassade yi nekk biir Sénégal yëpp, ambassade yëpp da nga leen mettre en danger, parce que tey Sénégal buy embrasé wu, doo ci mucc, ñi yàgg di la dooleel duñ ci mucc. Bariw leen, xam nañu ko. Ñi nekk waa APR xam nañu responsable APR yi nga xamante ne ils sont influents, gàgg jàpp Ousmane Sonko di ko saaga. Ñoom seen làmmiñ ci révolution bu tàmbalee ci lañ koy dog une bonne fois pour toutes, dootoo dégg ci ñaawteef génn seen gémmiñ. Macky Sall, dellul ginnaaw ci affaire caaxaan yi nga tàmbalee. Bu fekkee nag alal moo la dugaloon ci Sénégal, sàcc nga, sa njaboot sàcc nañu, toog leen. Bu ñu récupérer réew mi, ñu àtte leen, teg leen ci yoon, lu leen yoon daan ñu xam ne loolu la. Yow ñoo woon pour liggéey sénégalais yi, yàgg nañ ko wax, alal moo la taxoon jug, sàcc nga alalu sénégalais yi, noot nga sénégalais yi, rey nga leen, ñii nga tëj leen. Ñooñu nga tëj, ñii nga rey, ñoom ñëpp dinañ leen venger. Ñoom nit dof barki Dembo Ndiaye, ñoom Ndongo Diop yi nekk ci kaso bi, ñoom Amidia, révolution buñ ko tàmbalee, jox ñu date rek ne ñu sa procès ak Ousmane Sonko kañ la, gars yi jug dal sa kaw une bonne fois mu jeex. Yow loolu boobu ba léegi ñu ngi lay artu, nga foo ne ñi dañu nekkoon ci ay caaxaan. Mais tey li nga gis Kër Massar, bu la say renseignements généraux waxul ne Macky Sall tegal lii ci suuf, te xam ne 2024 boo ca bëggee yegg mooy sa candidature bi ak sa nit ñi di la investir, di la nax naan dañ lay investir pour ay candidature yoo xam 2024, alors waroo ci bokk. Ne leen yooyu teg leen ko ci suuf, bokkuma ci, dinaa organiser ay élection dem. Ousmane Sonko nii bu ko jéem a tardel, te xam ne 2024 mënoo muus ak mucc ba du nekk président du Sénégal. Loolu lu Yàlla bind la ba pare, sénégalais yi xam nañ ko. Képp koo xamante ne am nga dara ci politique, xam nga ne le prochain président du Sénégal, incha Allah, ce sera Ousmane Sonko. Mënuloo ko faat, ñaari bakken ñoo fi taxaw, bu benn di am, bu ñu benn bu ñuy faat, jàppal ne yow la. Te ñi lay faat mooy ñi la gën a jege, ndax ñoom ils sont avec le peuple. Wax naa ko, maa ngi lancé ay code bopp ba léegi.
Nee naa la jeunesse bi nga xamante ne ñoo nekk dans l'armée sénégalaise dañu bëgg am ay salaires yu baax mel ni armée américaine bi, parce que am nañu ressources naturelles yoo xamante ne ñoom buñ ko transformé liggéey alal jooju, bu ñu ko téyee, ñoom dinañu mën am ay salaires yu baax. Loolu lañ lay woo boobu ba léegi, Macky Sall, nga të nekk ci li nga nekk, bëgg a forcer, bëgg a nguuru. Li nga sàcc doy na, nguur gi nga nguuru doy na. Alalu Sénégal bi dañ koy teg ci lu wóor, te loolu duñ ci weesu 2027. Dëkk bi nag bu tàkkee, lépp luy tooy ci yéen lay jóge, ndax boo yi ma gis nii tey, détermination bi ñu àndal, wax nañu ko, nee nañu ay néew yuy dox ba pare lañu, amatuñu lenn loo xam dañ koy perte, ndax bu jëlituñu gaal gi, defatuñu fenn, parce que am nañu espoir ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag nekkatu fi di wiiri wiiri, wax na wax ci, dégg nañu wax ci, te on va faire exactement ce qu'il a dit. Koñ yi, quartier yi, fépp taxaw nañu comme ni mu ko waxee. Bu ngeen reppee, wax leen ci guddi ne da ngeen koy jëli insurrection. Loolu ay waxu caaxaan la yu ngeen yàgg di naxee Sénégalais yi, toog ci média yi wax nag. Média bi dégg nañu li nga xamante ne moom la wax média yi, les patrons de presse. Képp kuy comploter, du ñu permettre ti kuy jël Ousmane Sonko naan da nga koy ternir image am. Boo fi amee voyage à l'étranger, foo fi nekk, sa hôtel dinañ la fa fekk, defal la bagage. Lii fokk mu leer ci Sénégalais yi. Ousmane Sonko dootuñu permettre au maintenant kenn kuy ternir image am, di ko saaga, di saaga ay waajuram, wala di ko yàq loo xamante ne nii teguwul. Loolu bu yeboo ngeen comprendre que léegi loolu dootuñu leen ko mayeti, ndax moom wax na li muy wax, jox nañu ay codam, comprendre nañu ay codam. Muñ naa muñ a muñ ba sonn. Lu ko gën a metti, liggéeyal Sénégal, juddoo Sénégal, tukkiwul, demul fenn, Sénégal la jàngee ba Yàlla may ko muy liggéeyal Sénégal. Lépp loo xamante ne warloo na ko Sénégalais yi mu koy def, amul ci lenn loo xamante ne war na ko ci alalu Sénégal. Yéen ñi nga xamante ne ci sàcc war wuruj ci ngeen nekk, ñëw ne kii da ngeen koy toroxal pour lan? Alalu àdduna. Kon nag les patrons de presse, Yérim Seck, bind gi nga bind gi nga foog ne di nga ci mucc bu révolution bi tàmbalee, yaa ngi nax sa bopp. Mame Mbaye Niang, bu fekkee affaire caaxaan yi nga nekkee, foo ne da nga ciy mucc, doo ci mucc. Mamour Diallo, Moustapha Diop, Cheikh Kanté, mais yéen dañ leen xam, liste leen, toog di leen xaar. Sénégal gi, su ngeen bëggee, wax leen ak Macky Sall mu dellu ginnaaw ci lii. Alal ji ngeen sàcc ci banque offshore yi ngeen ko dugal ak fu ngeen seen kër yi lépp, gars yi nañ leen dañ ci teg loxo, parce que Sénégal boobu ba léegi dafa am ñoo xamante ne dañu dee ci ay erreur yoo xamante ne nii li leen rey mooy ñàkk faju bu baax wala ñàkk am ay hôpitaux, te yéen a jël alal jooju sàcc ko. Kon yéen ñëpp dinañ leen atte. Képp koo xamante ne ministre Macky Sall nga woon, luubal alalu Sénégal, nañ la atte. Soreetul, révolution bi dañ koy tàmbali. Bu fekkee ne rek Macky Sall, liñ doon wax ci yow, jàmbaar nga, ni nga ko bindee sa livre ne ci ligne bu rëy nga bokk, déclarer ne jour bi laay jëli Ousmane Sonko, waxal ne jour bi laay yóbbu procès Ousmane Sonko, parce que mbir mi du mbiru Adji Sarr, du mbiru Mame Mbaye Niang, mbiru Macky Sall la ak Ousmane Sonko. Dossier Ousmane Sonko la ak dossier Macky Sall, ñaar la nag. Bunt bi xaju leen fa yéen ñaar, kenn mooy des ci bunt bi, te yow la Sénégalais yi di téye nga goxi li nga xamante ne moom nga sàcc. Actuellement xeex bi tàmbali na. Xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko. Seen mystique yi ngeen doon def yëpp jëriñul dara. Farba Ngom, Sénégalais duñ la mës a fàtte, duñ la mës a fàtte, parce que le mal du Sénégal dañ cee am part de responsabilité bu rëy. Mbirum xeet yooyu ngeen bëgg a teg biir Sénégal, nax ngeen seen bopp. Wax naa ko, dinaa ko répété. Sookulu Pastef tey, Pastef li ko may doole ak li koy dëgëral fi mu tegu mooy ñi ñuy wax alpulaar yi, ñoom ñooy dooleel Pastef. Kon Macky Sall, kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon, parce que mbirum xeet kenn mësu ko xam biir Sénégal. Moom la ñëw teg biir Sénégal, ànd ak ñoo xamante ne ay profiteurs lañu. Ñooñu nag jeex na, jeex na. Kon gars yi, fii laay daggee live bi, di leen wax ne rek Ousmane Sonko retrouvé, wax nag troupe yi, tout le monde est à bloc, tout le monde est à bloc. Sénégalais yi ñi nekk ci diaspora bi, na seen xel dal, xam ne xale yu ñu bàyyi Sénégal dinañu mener le combat. Am nañu capacité bi, am nañu fit bi, am nañu kattan bi. Gox goxaat yépp, ku ci nekk xam nga nooy xeexee. Ñoom comprendre nañ les enjeux, xam nañ ne Ousmane Sonko, ni ngeen ko bëggee yéen ñi nekk ci diaspora bi, booy yi nekk Sénégal amuñu lu ñu ndekkee, amuñu lu ñu añee. Ñoom ñoo leen gën a sonn, ñoom ñoo ñu gën a soxla combat bi, ñoom ñoo ñu gën a yàkkamti combat bi. Ousmane Sonko jox na leen digal, jox nañu code bi. Bés bi nag Macky Sall moom moo téye bouton bi, bu ko bësee rek gaa yi ci kawam. Kon foofu laay daggee live, di leen jox dig dage. Lu si may nga, ñu ngi lay ziar. Ibrahima Rodriguez, gaa yi fi jaar yëpp ñu ngi leen ziar, ñoom Fatou Diarjou.
Di leen jox dig daje beneen yoon. Am na kenn ku doon demander pour dugg, mais xam naa yaa su la xaar ñu autoriser ko mu ñëw. Su mu ngi yaa su yaa su ñu ngi lay waa yaa su ziar naa la.
Maa ngi leen di nuyu.
Waaw, xaaral ma kii haut-parleur bi parce que.
Waaw.
Dégg. Waaw.
Yéen a ngi may dégg bu baax.
Waaw, waxal, waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di wax ni kontaan naa tey jii ci askan wi génn gi ñu génn.
Macha Allah.
Parce que lu defar rek askan wee ko defar.
Dëgg la.
Te ñun ñëpp yenn saa yi suñu fit day dem, ñuy tiit defe ne askan wi duñu génn. Ba pare même pouvoir bi ngay gis sax su demee bay jéem a jekku askan wi, dañuy defe ni ñoom seen mystique jàpp na askan wi.
Dëgg la.
Mais tey ci tey la ñu xam ni seen mystique baaxul, nañu dem jàppaat seen sëriñ yi, récupérer waat seen xaalis. Parce que lii mooy nguur goo xamee ni day am déception ëllëg.
Dëgg la.
Parce que bu ñu naagu woon ba tey di testé, xam nañ ni seen mystique dara baaxu ci.
Dëgg la.
Comme nag testé nañu ba gis ni seen mystique dara baaxu ci, man li ma leen di conseiller mooy ñu dellu ginnaaw.
Dëgg bu wér.
Parce que li leen fi dese matatul un an. Te nit ki ñoom li ñu jël ci alal ak li ñu def askan wi metti na, bare na bare waay boo xam ne ñoom xaw ma nan lañ koy réparer nag fii ak ñuy dem. Te bu ñu yaakaaree ni mën nañu continuer di noot askan wi, il se trompe.
Dëgg bu wér.
Parce que man ñoom dañu nekk nit ñoo xamee ni ils ne réfléchissent pas.
Exactement.
Mais tey dama ñëw pour delloo si leen à la raison. Am lu ma leen fàttali tuuti. Xam nga lan la? Coupe d'Afrique bi. Bi jeunesse bi génnee guddi, ñu fees dell ci tali bi. Loolu ñoom, loolu kenn mësu ko gis ci àddina.
Dëgg la.
Gis nga ñooñu nga xamee ni ñoom ñoo doon récupérer ji Coupe d'Afrique bi, génn ci mbedd bi. Mooy ñi nga xamee ni ñoo entouré Ousmane Sonko.
Dëgg bu wér.
Te loolu Dakar kese la woon. Li may wax nii, boroom xel yi laay waxal.
Dëgg bu wér.
Ñu intelligent laay waxal, waxuma ak dof yi dof. État bi ñu am ñoom dañu dof, du ñu réfléchir. Benn région ci Sénégal ñoo génn, mooy seen Dakar. Pour Coupe d'Afrique.
Dëgg la.
Bu Thiès génnoon nan lay mel?
Moo ma jaaxal.
Bu Kaolack génnoon nan lay mel? Bu Saint-Louis génnoon nan lay mel? Bu Ziguinchor, Casamance génnoon nan lay mel? Waalo bu génnoon nan lay mel? Parce que ñëpp ils sont informés maintenant. À cause de l'internet et les groupes WhatsApp.
Dëgg bu wér.
Le message passe. Te ci ñu ay village la affaire yi gën a méttee. Parce que ñoom amuñu accès à dara. Bu ñu bëggee faju duñu faju, bu ñu bëggee ndox duñu kii, bu inondation bi ñëwee baykat yi sonn nañu, ñu leen di dofloo. Kon tey jii bu fekkente ni ñoom yaakaar nañ ni napp nañu askan wi, wala jekku nañu askan wi parce que dañ leen a mystique, Farba Ngom di leen dofloo. Tey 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 war nañu xam ni seen mystique doxul.
Dëgg bu wér.
Parce que ñoom gëm mystique moo tax ñu ànd ak Maham Diallo dem ba Inde. Inde laa wax de. Dem ci maxraaj yooyu ñu leen di dofloo foofu, lekk seen xaalis. Est-ce que loolu dox na?
Doxul.
Ça ne marche pas. Sa mooy waa léegi nii leçon la tey ci guddi, ñoom leçon la, dañoo war a dem fëgg seen buntu marabu yépp, nangu récupérer waat seen xaalis.
Mooy dëgg de.
Te jéem a seet problème bi, métit gi ñu teg askan wi, ñu xool nan lañ koy réparer fii ak quelques mois yi leen fi dese. Parce que ñoom dañoo amul seetlu. Bu ñu amoon seetlu xam ne sénégalais yi nangu nañu maire yi, sénégalais nangu nañu législative, député yi. Sénégalais noonu la ñuy nangoo palais bi.
Exactement.
Kan moo leen war a woo koŋ leen ne leen yéen yeewu leen, yéen a ngi nelaw?
Moo jaaxal.
Ñii dañu comprendre nga. Man nag mot d'ordre bi mooy gis nga trait yi bi Ousmane sol.
Commandant chef.
Moom laa bëgg jeunesse bi, góor yëpp di ko sol. Suba góor ak jigéen ku ko mën na nga ko sol ba keroog ñuy am jàmm.
Dëgg la.
Loolu mooy mot d'ordre bi. Man boobu laa leen jox man. Man je suis une maman faille guerrière la man.
Macha Allah.
Yaa ngi may dégg, parce que addina li ma ci gis mooy américains yi, boo leen gisee ñu développé, dañ ko xeex.
Exactement.
Boo gisee ñu am jàmm tey, américain boo gis mi ngi dawal oto, di am salaire am, di nekk ci jàmm, da ko xeex. Te bu ñu tëb rek affaire bi di tomber au ciel. Non, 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 non. Ousmane a montré que il s'est habillé en treillis. Damay wax jeunesse bi nañu sol treillis kaki. Tant que Sénégal amul liberté, nañu ko sol ba keroog ñuy moom suñu bopp.
Dëgg bu wér.
Man loolu laa leen jox man comme conseil tey en tant que yaay booy. Man samay sët lay xeexal suba.
Macha Allah, dëgg la.
Sama yaay xeexaluma, sama papa xeexaluma, mais dinaa xeexal samay sët parce que dama dem dëkk Oncle Sam, def fa 34 years. And I know what's going on right now. No justice, no peace. That's what I believe. Bu justice amul, jàmm du am.
Dëgg bu wér.
Te xeex bi léegi ay endroit la. Xeex bu civilisé lañ koy def. Mooy ñi nga xamee ni ñooñu sonnal Sénégal, ñooñu la ñuy def X rouge, ñooñu la ñuy song. Parce que dafa am benn particular people, bare wuñu ah. Maybe soo leen di calculer 500 lañu. Only.
Exactement.
Ñooñu ñoo téye Sénégal di ko xandal, di ko xandal, di ko xandal, di ñu dundee, di ñu kompaloo, di ko xandal, di yëg ci première classe bi, di dem Dubaï, di dem fu leen neex, di cagatu teg ci. Xeex bi ñooñu la ñuy song.
Exactement, macha Allah.
Est-ce que xam nga fi may waxee?
Xam naa bu baax a baax.
Waaw, loolu mooy affaire bi, te loolu Sonko leeral na ko tey. Xeex bi du da ngay génn sax di raak, di tëb, di dal. Am na ñoo xam ne boo leen mee song leen, coow li jeex, Sénégal day set wecc, day clean.
Dëgg la.
Boo ñu ngi ci patron presse yi. Ñu ngi ci justice bi. Mais imaginez ku ñuy wax Badio Camara dafay toog rek pour invalider candidat Ousmane Sonko. Loolu mooy liggéey.
Waaw, mooy yindil leen ma affaire bi rek ma invalider.
Mais le tailleur nag.
Waaw, ma Ismaïla Madior Fall waa Tëngéej.
Waaw, ki nga xamee ne dafa ñàkk jom ba perte mairie Tëngéej. Doon ko jéem a sàcc, ñu jàpp ko. Ils n'ont pas honte. Ba pare ñu ni juriste la.
Gis nga.
Ah, am justice boo xamee ni mi ngi yóbbu Sénégal sil xafat. Mënuñoo faju, mënuñoo lekk, mënuñoo naan, ñu téye alalu askan wi di ko séddoo quoi.
Gis nga, mu ngi noonu.
Mani lii nii dañ ko war a téye di ko waxtaane.
Incha Allah.
Mais li ma gën a neex mooy message codé bi Sonko jox. Donc xoolal, xeex bi li koy déclenché ci Macky Sall lay jógee.
Exactement.
Waa, lii moo neex.
Mais xam te li ci gën a neex mooy xale yi, mais pare gi ñu pare. Waaw, Thomas Babacar Sadikh Diop, maa ngi lay ziar depuis Italie. Gis nga xeex bi, ndaw yi dañ cee pare. Man li ma ja mooy xale yi dañoo pare yëpp. Booy yi, man dama doon tiit, mais booy yi ndekete dañoo pare.
Booy yi pare, paa yi pare. Du booy yi kese de.
Mu ngi noonu nag.
Maire yi dañoo pare, maire yi dañoo pare, paa yi pare. Xoolal booy yi pare, tëggkat yi pare, xoolal Sénégal ñëpp a pare. Malaat yi sax dañoo pare parce que ñoom balaa ñuy dee, mais pikiir bu périmé sax pikiir nañ ko Sénégalais yi ñuy dee comme weñ.
Te mois yi di ñëw, vaccin bi nga xamante ne dafa périmé woon, ñu jox ko Sénégalais yi, pikiir leen ko, mais dee yi day bari, moo tax màgget yi ñu ngi dem rek.
Commencé na. Sénégal ay dëgg kese la. Man j'ai perdu deux beaux frères. Te ñëpp dañ leen a ñàkk.
Exactement.
Dee nañ. Ma ni lii yëpp yéen ngeen yaakaar ni naqar wi Sénégalais yi dinañ ko am ba pare, yéen ngeen bëgg a continuer, ngeen bëgg a continuer di am jàmm Sénégal, vous vous trompez.
Loolu moom, loolu erreur mënu ko weesu.
Ah, ba pare sàcc alalu askan ba pare ñu mel ni ay Bougazelli nekk en liberté, ngeen jël suñu doom yi di leen teg de gauche à droite, kenn du wax.
Li ci gën a garaawati.
Waaw.
Yaakaar bi ndaw yi am ci Ousmane Sonko, ñu ne yaakaar boobu dañ koy tas nii rek, nii ci Mali poro nii rek.
Ousmane Sonko dugal ko ci hélicoptère, yóbbu ko Kédougou wala yóbbu ko Bouaké, xaw ma.
Mais xam nga loolu science fiction la ñuy waajal rek, waaye ndaw yi ma gis nii ne xam nga dama doon wax xeex ak Macky Sall 3 fan la, mais bu ma gisee ndaw yi tey dama ne 24 heures waa ji daanu.
Ma ni 24 heures la. Mais man bu ñu ko gis nga bis bu ñu demee ba jekku ko, Ñi nga xam ne ñooy yàq Sénégal, ñooñu il faut que seen caaye naaw. Dama bëgg ñu song leen parce que ñooñu dañoo yàgg a yàq réew mi, di lekk suñu alal, nekk ci suuf te kenn du leen xàmmee. Ba ci préfet yi, préfet yi sax ay dëmm lañu.
Exactement.
Te préfet région yëpp laa wax. Ay dëmm lañu léegi. Ils se représentent comme des présidents ci biir région yi.
Effectivement.
Sénégal, xolal, ñëpp a feeñ. Ma ne fi ñu toll nii, nañu xool ndax ñoom ñoo yore doole ji wala ndax askan wi moo yore doole ji.
Ah, tey li ma gis Kër Massar moom wane na ne askan bi ñoo yor doole bi.
Ah, ma ne nii laa ko gisee, mais comme Farba Ngom mooy ministre bi yore xarfa fuufa yi ak mystique bi.
Wàllu xërëm yi. Mais comme yëf yi Dakar lay tàmbalee.
Waaw.
Man leer na lépp luy mystique moom na woon mars, xam nga mars moom. Yàgg nañu suul def lu ne.
Waaw.
Mars ba ñu yëngalee seen nguur xaw naa daanu. Te bii nag, comme ni nga ko waxee, région yi fépp ay tàkkandoo.
Ma ne France dafa tiit, am mbetteel. Gis nga benn panafricain yi sànq, après bi Sonko pare dafa dugg live, xam nga lu mu wax? Nee na tey xolam dafa sedd ndax dafa defoon ne Sénégal jaay nañ ko quoi.
Exactement.
Nee na
Mais réew mi du dem.
Nee na Ousmane Sonko moo ko joxaat raison de vivre. Ousmane Sonko moo dalalaat xelam.
Exactement.
Moo xelam dafa dal, xam ne ndekete yoo Sénégal jógaat nañu. Yaa ngi may dégg? Ubbil sa ligne nga dugal gaa yi, waaye bul gaaw a dem, ubbil sa ligne, affaire bi fii la neexe.
Maa ngi dégg bu baax. Waaw, am na solo. Kon yaa Astu mu ngi noonu, ngeen gis ko.
Waaw.
Comme mu wax ko sànq, nee na def na plus de 30 ans aux États-Unis, xam lan mooy développement, xam lan mooy patriotisme, gis ko ci ndaw américain yi. Tey tëju Ousmane Sonko bi mu yor, xam ne américains yi dañu xeex ba am li nga xamante ne mooy seen liberté. Moom laay wax, nee naa suñu doom yi nekk dans la gendarmerie bëgg war nañu am, wala dans l'armée sénégalaise war nañu am salaire yi nga xamante ne moom la doomu américain yi am, ndax koom googu mu ngi biir Sénégal. Waaye nag comme dafa am ñenn ñu ko téye di ko lekk, bëgg leen def ay baadoolo, Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy le commandant en chef tey libéré na leen. Nee naa bunt bi dafa xat, kenn mooy dugg, kenn toog, tax ñun jàpp nañ ne Macky Sall mooy des, bu bakken di des, bakken Macky Sall mooy des.
Na
ndax moom moo yor Sénégalais war a faate.
Na boo yëpp commencé sol trait yi kaki.
Trait yi.
Kooku mooy wane tant que amuñu liberté, tant que Macky Sall mayuñu jàmm dem yoonam, bu ko kenn summi, nañ ko sol 24 heures sur 24, wan ni ñoo leen gën a dof, pare nañu.
Waaw, loolu moom am na solo.
Waaw.
Waaw.
Ubbil sa ligne waaye bàyyi gars yi dugg, seen yaram dafa tàng.
Waaw, seen yaram dafa tàng. Waa kon yaa su moo doon mu ngi noonu. Donc bu demee ñu ngi xool keneen kuy bëgg a ñëw dugg balaa ñuy yëkkati live bi, parce que dañu bëggoon rek fexe nuñ daggee live bi. Mais bu fekkee am na kenn ku bëgg a dugg yéeg, ñu bàyyi ko mu wax, parce que franchement dañ doon tënk rek, ah, doon briefing, doon wax ne amoon nañu mbégte, contentement ci ndaw yi nga xamante ne muy la jeunesse sénégalaise, seddalaat nañu xol yi, ndax ñii fanaani foofu nga xamante ne moo doon Kër Massar, yendu fa, def détermination, déplacement, ñëw dooleel Ousmane Sonko mi mu dénk seen bopp. Ndaw yi wan ne ko ñi nga dénk seen bopp ñu mat a dénk lañu. Donc la jeunesse sénégalaise bi ñu jàppoon ne ñu ngi ci TikTok yi fecc ak kii lañu, non, man tey la ma doon wax ci jeunesse sénégalaise bi, maa ngi ciy tuub di ci jéggalu, ngeen jéggal ñu, ndax léeg-léeg dañ naan mais ñii duñu génn, duñu xeex. Mais tey ndaw Pastef yi génn, li mu leen jaral tey ngir Ousmane Sonko jot ci présidence bi, wax dëgg Yàlla jarulu ko waa APR, jarulu ko ci kenn. Moo tax comme ni ko Ousmane Sonko waxee, ku mu ci woo, ku ci Macky Sall woon, bu la fayee xaalis balaa 16 heures nga dem ñibbi, xotti t-shirt yi ak yu demee noonu. Mais gars yi ñoo jënd seen Lacoste, jënd seen casquette, def seen lépp ngir wax dëgg Yàlla jàppale Ousmane Sonko sur tous les plans. Doomu réew mi la, ci réew mi la jàngee, mësul tukki, yorul beneen passeport lu passeportu Sénégal. Ñu jàpp ko 2 at Gambie. Sénégalais yépp lu leen të Gambie bokk ci, mais Ousmane Sonko mi nga xamante ne yaakaaru Afrique dugg Gambie daf koo të. Kan moo ko waral? Macky Sall. Mais gars yi kii jotul ñu dal ci kawam, daaneel ko, nangu nguur gi comme loolu la bëgg. Loolu nag fi ñu koy xaar mu jàpp bés ne dafa bëgg a jàkkaarloog Ousmane Sonko ci procès. Bés boobu la ñuy xaar. Ousmane bougé wul, muy escadron de la gendarmerie rek, ñooñ ñëpp bu jëloon armée sénégalaise bi, gendarmerie beeg police pénitentiaire yeeg nu mu tuddati service d'hygiène ak dem ab bi sax armée française boobu nekk fële Wakaam, indi leen ak marine française bi, indi leen. Booy yi ma gis tey 24 heures ñu nërmeen nguur Macky Sall. Kon nag nañu xam ne Ñi doon toog ci télé yi dañuy nax, dañuy dox suñu maayin ngir mën a lekk xaalis Sénégal. Ku ci mel ni ñoom Farba Ngom, ñoom Mame Mbaye Niang, ci affaire mystique la ñuy dox. Mais loolu jàpp leen ne lu dul Yàlla nen Ousmane Sonko Yàlla la dénk boppam, te booy taxaw di ko aar, Yàlla la ñu dénk seen bopp. Moo tax ñu topp ko, gëm ko, gëm projet yi. Booy yi nekk Sénégal ñi ma gis tey, xam naa ne ñooñu gën a gëm projet bi, ñooñu ëpp taxawaay. Comme li may wax, seen poche 100 francs nekk fa, waaye Ousmane Sonko jar na leen seen bakken te ware nañ ko sur tous les plans. Démb la fa dañ fa dem fanaan fa, tey xëy yendu fa, ànd ak Ousmane Sonko di ko gunge mu dem këram. Guerre bi nga xamante ne tàmbali nañ ko, bu soobee Yàlla ndam li ndamu Sénégal lay doon, te ndam li ñun ñoo koy remporter ci kaw ki nga xamante ne mooy Macky Sall. Parce que comme ni ko gars yi waxee, comprendre nañ ne Macky Sall intérêt moo ko taxoon jóg, mësul yittewoo Sénégal, mësul yërëm sénégalais yi. Moo tax képp kuy def lu bon, tant yaa ngi ànd ak moom, da lay gën a promouvoir. Moo tax kii di ay ñoom Mamour Diallo, ay Bassirou Gueye, mu xëcc taf ci wetam. Kon procès taxu ko jug, faagaagal Ousmane Sonko moo ko tax a jug. Kon nag ñun avertir nañu, comprendre nañu affaire bi. Xeex bi nag bu tàmbalee ci moom la des, moom rek. Bu gaawee mu gaaw, su yéexee ci moom la. Lépp lu mu ci namm rek mooy ne bés bi laay dem jëli Ousmane Sonko. Cité Kër Góor gi nañ ko barricadé, nañu fa indi escadron yëpp ñu baare foofu, Ousmane Sonko bañ a génn. Mais région yi, booy yi fa la ñuy tàmbalee, parce que 555 communes yi Ousmane Sonko wax, 45 départements yi, 14 régions yi, y compris la diaspora, ñëpp dinañu taxaw. Parce que nag adduna bi dinañu xam ne am na luy riir ci adduna bi lu dul Ukraine di Russie, Sénégal lay xewee. Jàmm ji nga xamante ne moom la nekkoon, ñu muy gor, ñu ne ko yow Gambie sax doo fa dem. Loolu saaga sénégalais yépp la. Buñ ko seetaanee Macky Sall di ko wéyal. Macky Sall li muy guuxi lex biir Sénégal, mais dinañu toj gémmiñ gi, bëtta lexam yi ndax mu peer, ndaxte duñ ko bàyyi mu continuer Sénégal di guuxi lex, ku wax mu dóor, ku neex mu jàpp tëj, wala mu rey, wala mu exilé. Loolu dafay jeex Sénégal. Te nag jour bi jour la boo xamante ne Sénégal dañ ko war a jàpp historiquement, muy date 22 janvier bii nga xamante ne muy dimanche bi, Ousmane Sonko sol si tray nekk ci un commandant chef, tenir discours boo xamante ne lu mësul def la def, wane na boppam, wax boppam, te mu bokk ci ligne boo xamante ne am na maamam joo xamante ne soo xoolee te Gaabu a Ñooro lépp moom moo nekkoon ki nga xamante ne nekkoon ci bopp boobu muy Ñaniñ Sonko. Ay maamam ay xeexkat la ñu mës a doon, xeexkat la ñu mës a doon. Kon moom xam na boppam, gëm na boppam, te ku gëm Yàlla la. Nee na ziar na way juróom bu góor, tàggu na yaayam, ñaanal na ko, yaayam kontaan na ci moom, ndax Ousmane Sonko mësu ko jox loo xamante ne lu lewul la mu def ko ci biiram. Kon ñaan boobu dal na, moo tax tey ndaw yi wuy nañ ko, adduna bi yëpp xam nañ ne jàmm lay am. 2024 bu ci Yàlla àndee, moom mooy nekk ci bopp réew mi. Mais Macky Sall du ko yóbbu Kédougou, ndax duñ ko bàyyi mu koy yóbbu Kédougou, du ko yóbbu 100 mètres, ndax duñ ko bàyyi, ndax ñoom ñoo yelloo 100 mètres, ñoom ñoo yelloo Kédougou, muy Maham Diallo ak Mamour Diallo, ñoo ñëpp jël na leen pour jéem a créer li nga xamante ne mooy sentiment de haine. Bu waree demee ci mbokk mi, lu mu leen di wax, ñii ko jolofu ay olof la ñu bëgguñu ñu, dañu bañ alpulaar yi, alors que Ousmane Sonko ñi koy supporter dëgg, ñi ci ëpp doole ay alpulaar lañu. Kon kii li mu boole moo bari. Seytaane maa ngi koy wax, buñ doon wax fan la nekk ci àdduna bi, mën ngeen ñëw ba Sénégal, dem ba palais de la République, xam ne fa la teg chaise am, te du kenn ku dul Macky Sall. Kon gars yi, foofu laay tëjee, mu ngi guddi, mbégte la woon ñu jàkkaarloog yéen di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne mooy problème mu Sénégal, te duñ ci deñ saa su ne, dañ ciy ñëw. Lu ne mën nañ ko wax, ñu ŋàññ bu nekk mën nañ ñu ŋàññ, waaye Ousmane Sonko duñu bàyyi ñu faagaagal ko, te du kenn, duñ ko may kenn mu koy faagaagal, rawatina ki nga xamante ne démb ak barki démb ni ko ñëpp xamee, Yàlla mooy def lu ko neex rek teg fi Macky Sall, waaye comme baadoo la xamul njoowaan, moo tax buumi nañ ko dog te yàggatul. Bu sàgganee janvier bi nii duñ ci yegg ak moom, duñ ci jeex ak moom, te nag la muy nam février na xam ne la woon fa woon. Gars yi dégg nañu code bi, ñi ñu am ñu nekk dans la gendarmerie, dans l'armée sénégalaise, dans la police, ñoo xam ay vrai patriotes lañu. Xeex bi lépp loo xam ne bu leen ko Macky Sall armée ci ginnaaw ci kawam lañ koy dóor, nañ ko comprendre noonu. Gars yi xam nañu les personnes yi gën a influentes au niveau de l'APR, ñiy saaga Ousmane Sonko suba ak ngoon, les patrons de presse, képp koo xamante ne yaa ngi doon def naka sudul noonu, jàppal ne Sénégal matta yooyu yëpp Ñu doon dajale ba Macky Sall war ci sotti essence taal ko, responsabilité ci yow. Kon dañ la àtte bi nga xamante ne mooy àtte bi gën a juste. Gars yi seen kër yi xam nañ leen, xam ngeen kenn ku ci nekk fan la dëkk, kenn ku ci nekk say activité xam nañ leen, ràññee nañ leen, wane ngeen seen bopp. Foo ne woon ngeen Ousmane Sonko dañ koy ñëw sànq Sénégal continuer nekk jaam, bu mu jaam boobu dog nañ ko, booy wane nañ ko, peuple bi comprendre nañ affaire yi fu mu féete. Kon di leen jox dig daje beneen yoon. Jaa ngeen jëf sama gars yi, yéen ñëpp maa ngi leen di béggee.